Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Ak Rafah Jus, coono jeex na bis ni ki tey.
Mbokki kuréel ànd liggéeyal soxna Mariama Bousso Jaaratullah, sëriñ bi moo wax sëriñ Abdou Lahad Fall mu yëkkite ay kàddu yoo xam ne di ko jëmale ci mbooleem koo xam ne yaa ngi ci kuréel gi, waaye mbooleem koo xam ne liggéey bi bi nga ko yëgee def nga ci sa yitte, def nga ci sa passif, def nga ci yëpp. Li ko tàmbalee ci Asie, Amérique, Afrique, Europe ba ci fii ci biir réew mi, sëriñ bi amal na leen ak cant goo xam ne lot na ci wax leen ko, waaye nag da di munta ñàkk ay kàddu yu muy jooyal yoo xam ne dina doon ay cant gërëm. Moo tax mu boole nag sëriñ Abdou Lahad Fall mii ñu war a yëkkati suñu micro jëmale ko ci moom ngir mu joxe yóbbanteb sëriñ boobu ci mboolem koo xam ne rek bi nga yëgee liggéey bi jàpp nga ci. Kon sëriñ Abdou Lahad Fall, kaddu gaa ngi noonu.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yassir lana al-murada hablil mala wal fatna wa tasira wal kamala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi yëkkati kaddu ci kaddu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Murtada moom Sëriñ Abdou Lahad. Mu nekk kaddu yoo xam ne day nekk kaddu sant ci kuréel ànd liggéeyal Soxna Jaara Buso Baali. Ni ko Sëriñ Tayba waxee tuuti rek, ña xam ne kuréel la joo xam ne ni dafa wër àdduna, ña xam ne mënuñoo sant waa Gabon, waa Abidjan, ndax ñoom seen addiya moo si jiitu, lii di Cap-Vert, lii di Guinée, lii di Conakry, lii di Maroc ak Tunisie, réew yëpp jàpp nañ si. Ba réewu tubaab bi ña xamee ne lii di France ak Italie ak Paris, daanaka lii Canada, États-Unis, Finlande, mbokki Argentine ak Brésil, day di Brésil, réew yëpp jàpp nañ ci, jàpp Sénégal ji. Ña xam ne Sénégal Touba Mbacké fa la ko Sëriñ Mourtada Sëriñ Abdou Lahad ñëw Dakar. Bu ñu ñëwee Dakar nag, lii di Parcelles, lii di jàpp Touba, Ngor, Yoff, Diamaguène, Kër Mbay Fall, réew yëpp Sëriñ Abdou Lahad nee na mi ngi leen di sant ndax amuñu seen fay. Ba si Masaalikul Jinaan bi nga xam ne seen taxawaay ñëpp gis nañ ko, ndax ren gis nañ ne 2020 taxawaay liggéey bi fii dañ ñëwoon Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ñëw fii ci Sëriñ Abo Jaxate ak Soxna Xawa Dem, mu ne daara ji li ñu soxla mooy ay mbàjj ak i basang, ndax daaw ay matelas nañ andi woon, te bii mooy sixième édition. Ba ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxee, Sëriñ Muntaxa joxaat ko ndigal mu woo Sëriñ Bass Abdou Khadre, dafa fa premier bi liggéey boobu nag tey moom ñu doon andi, waaye kii dañ doon sant rek ci kuréel ànd liggéeyal Soxna Jaara ji nga xam ne ñoo tënku ci yaa rabbi ij'al muridina mahan, ñoom ñëpp tënku ci waxtasimu bi hablillahi jamii'an. Ci loolu rek na Sëriñ Abdou Lahad ne mi ngi leen sant, bu sant yam rek ci Sëriñ Muntaxa nañ jógee. Lu mu wax mooy kuréel ànd liggéeyal Soxna Jaara Buso. Bu ne kuréel ànd liggéeyal Soxna Jaara nag du Sénégal, nu mu ko waxee, réew yëpp la, bawuñu benn réew. Di sant nag mboolem jëwriñ yëpp, bawuñu benn jëwriñ. Bi ñu tuddee soxna Mame Mariam Touré, soxna Awa Sall, ñoom ñëpp daana bu leen tuddee jëwriñ yi ñu nekk Dakar, Sëriñ Assane Jaxate, ñoom Sëriñ Souleymane Dieng ak mbokki taal bi yëpp tey ba Masalik, yéen ñëpp sëñ bi bu ñu tuddee rek dañuy juum, waaye mboolem koo xam ne soppal ak xarit sëñ bi tam nee na mi ngi santaale ñi xam ne ñoo yem ci média bi, ña xam ne lu mel ne Guy Mbind TV mi ngi fi, daanaka lii di TFM bañ ab bis bi ñoo ko ànd, kii di Arafat TV ak yeneen télévision yi nga xam ne ñoo doon àndandoo, ñoom ñëpp mi ngi leen sant daal ci kaddu sëñ bi. Mi ngi leen sant fu sant yam rek nu ko Sëñ Muntaxa sante, santaan na leen ko, ndax liggéey bi yéen a ko si jàppale, yéen a ko si mën sagal, jël seen dërëm, jël seen addiya, jël seen temps, jël seen lépp. Ba tey jii kenn ku nekk yaa fi ñëw jaayanteeg sa paas, jaayanteeg sa lépp ngir jëmmi Soxna Jaara Buso. Waaye daal nee na mi ngi ñaan ci darajey Soxna Jaara Buso, yàlla na Soxna Jaara Buso nangul lépp. Képp ko xam ne ñëw nga fi ak ku am yéene ak ku bokk ci liggéey bi, dërëm boo si def balaa déwén yàlla na la ko Sëñ Tuubaa fulal ci barkeb Soxna Jaara Buso. Kon màggal Poroxaan ji dañuy waajal fii ci le 5 mars, incha allahu taala.
Sëriñ bi, noo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Mourtala sëñ Abdou Lahad ci taxawaay yu rëy yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyal Soxna Jaara, ci ñaari wet yëpp mi ngi ci, ndax liggéeyal Soxna Jaara moo waral jataayu tayam bi ak mbooloo mi mu àndal ak teraanga yi nga xam ne indi na ko fii ci daara ji, te muy loo xam ne daara ji da koy soxlaw, daara ji da koy soxlawoo. Bu ko fi indiwul woon, faaw sëriñ bi wutali ko boppam, waaye moom mbooloo mi mu àndal nag, yàlla taw feexal na leen ñuy liggéey ci loolu ba at mu nekk ñu di ko fi indi. Ba tax na kilifa ak daara ji muy sëñ Abo Mariane Jaxate ak soxna maam Awa, gërëm nañu ko ci turu daara ji, waxtaan ak moom waxtaan wu ama am solo. Waaye nag waxtaan woowu ki ko tëj Mooy borom liggéey bi te mooy Cheikh Mamadou Mountakha. Lim ko wax nag doy na sëkk. Nee na ko sa Pastef bettu ma, xam naa yàgg yàgg na maa xam sa Pastef, yàgg na maa xam sa taxawaay. Sa waajur itam Pastefam ak yitteem ak taxawaayam bettu ma. Ñaar yooyu benn bu ci nekk mel na ne lu sori la ci sëñ Muntaxa, ndax ni mu ko waxee, ndax moo ko waxal sax boppam. Loolu nag mu ab soññee la ci sëñ Abdou Lahad ak képp koo xam ne ànd na ak sëñ Abdou Lahad ne ci liggéey bu mel nii. Loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne doon nañ ko ci sànni nun, ndax nun ci ron kilifteef lañ nekk, muy sëñ Abo Madiana Jaxate mii sunu kilifa nun ñëpp, ak soxna maam Awa Dem mi nga xam ne moo topp ci moom ci kilifteef. Kon ñooñu bu ñu yëkkatee seen kaddu rek, man sama kaddu dodut am solo. Li ci am solo rek mooy seere si may seere, te mooy boole gi ma sëñ Abo boole gi ñoom, mooy dem ci sëñ Muntaxa jottali sëñ Muntaxa li sëriñ Abo wax, jottali sëñ Muntaxa li sëñ Abo wax, te muy loo xam ne wax ju ama am solo la ngir may eggee ko sëñ bi muy seere. Looloo tax may leeral kaddu yi nga xam ne sëñ Muntaxa yëkkati na ko ca jataay ba ngir soññee ko sëñ Abdou Lahad, ñaaxe ko ak mboolem koo xam ne ànd na ak sëñ Abdou Lahad ci liggéey bu mel nii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Am naa ci mbégte bu baax te di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal li ngeen bëgg seen xol rek yéen a ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal. Te ngeen xam ne Soxna Jaara yëg na lii ngeen di def, yëg na ko bu baax. Jàpp leen ni lu ngeen def rek xeeb leen ko, xam ni lii moom liggéey Soxna Jaara rek la. Lu ngeen ci def rek ci lii murit rek xeeb leen ko. Man nag maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Sama mbokk Soxna Jaara yi itam yëg nañ ni li ñoom tamit ma mel na ne maa leen fi nekkal, maa leen di waxal. Ñoom tamit mbégte bi nekk ci man nekk na ci ñoom bu baax.
Ah, xanaa di kontaan lool, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, ndaxte liggéey bi ban ko gisee tamit mbég nañ lool, ndaxte mu duma ni man kase, waaye ñi ma àndaloon tamit biñ ko gisee tamit dañoo kontaan naan ñii de yal na leen Yàlla defal liñ bëgg seen xol. Kon nag kontaan nañ ci bu baax ci liggéey bi ngeen ñu indil, te tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Gëm nañ ni tamit suñ turandoo yëg na ko, te tamit di ngeen am fayug Yàlla. Waaw, ñu ngi leen soññ bu baax ñuy roy Soxna Jaara, ndaxte suñ turandoo ñun ñi fi nekk rek li ñuy wax ci moom gëm nañ, dañ naan sa turandoo dañ ciy jël juróom-ñaari jikko, waaye ñun dañoo xalaat ni Soxna Jaara suñ jëlee ci moom benn jikko rek doy nañu sëkk, ndaxte soxna si lim fi liggéey daal dafa rëy, dañoo kontaan ci moom.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ak Rafaju coono jeex na bis ni ki tey.